Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia, du ma rate benn yoon Jàmm ji info. Xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal, su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe, cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour xam lan mooy xew ci seen réew ci jàmm. Fitna sax dañ koy nëbb, jàmmal ko ba ñëpp am jàmm.
Billahi min seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Xanaa bu ñu sant Yàlla, julli ku tedd ki, di gërëm suñu kilifa Cheikh Ibrahima Badiane, di ko ñaanal Yàlla fëgg boppam. Mission bi ko Yàlla dégg, Yàlla na ko Yàlla eggali si jàmm ak salaam. Li ñu sumb ni, Yàlla nañ ko commencé si bismillahi rahmaani rahim, eggali ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Réunion bi, pour man sax du gudd, parce que ku ci nekk, lu ma koy waxee chaque réunion rek, am nga compte rendu ci liggéey bu ñu la dénk. Ku ci nekk yor responsabilité ak ku yorul responsabilité. Kon pour man, saa yu ñu xëyee, képp koo xam ne bokk nga ci commission bi, yaa ngi dox lu avancé loo gàmm si lu ma foog, comme ni ma koy defee. Ñeneen ñi aussi, c'est valable pour ñoom ñëpp aussi, ñoom ñëpp. Man damay gis sax des fois vidéo yi ñu dugal ci groupe bi wala quelque chose lu xam ne si gàmmu gi la jëm, pourquoi pas ñoom duñ mbooloo bi duñ ko jël di ko partager seen compte Facebook yeeg seen Twitter yeeg lépp. Loolu yëpp kii la rek aussi, dafay nekk moyen de communication boo xam ne dafa am importance. Lépp loo xam ne day doxal gàmm, bu ñu la ko envoyé ba nga nekk ci groupe bi, jël ko nga balancé ko say contact, say compte Facebook, say ñëpp. Mais damay seetlu pratiquement ñu ko fiy def ci compte ci groupe bi bëriwul. Nañ ci góorgóorlu waay, di ñaanaat Cees waay yëpp génn. Di sant bu mag sama mag Alioune Badara Socé, moom moo ñu tette si kanamu Cheikh Ibrahima, nu ñu mel moom la. De santaat Cheikh Ibrahima bu baax a baax a baax a baax. Yenn jikko yi bu ñu koy rek ba mën a bokk ci yenn mbooloo yi, Yàlla ak jëmmam la. Man mun aw ma fayam, moo tax lu ma def ci moom doyul, nu ma mel ci moom doyul. Am na koo xam ne bu la jëlee fii yóbbu la fale ak noo munti mel, da nga koy sant gërëm ko, parce que def na lu bëri ci man, changé na lu bëri ci man. Di sant sama jigéen aussi Mamboli, vraiment boobu ba tey ñooy coordonné ci lu nekk, ndax def nañ lii, ndax def nañ lii, lan moo des ci carte yi. Franchement muy soññ moom tamit si toogul boobu ba tey mi ngi ci compte rendu rek la ñuy joxe par rapport ak carte yi ak fu ñu toll. Léegi rek laay jokkoo ak Dior, mi ngi woon Senelec, jot nañu Dieye, Moustapha Dieye, ba joxe na ay directive ñu jël dossier bi yéegal ko. Kooku moom féete na bopp, loolu rek la woon ba pare. Dior bu ñëwee dina si jaaraat incha Allah bu neexee Yàlla. Abdou Doumbouya aussi owoon naa ko, nee na mi ngi ñëw léegi, mu ne day julli rek, léegi jot naa ko téléphone. Mais dañuy wax rek ñun ñu bokk ci mbooloo mi, muy góor góor, surtout góor ñi sax laay wax, parce que amatuñ temps. 5 fan la ñu am, 5 fan yi ku ci nekk da lay jare nga sacrifié wu sa liggéey, ñëw jàpp ci liggéey bi, tente bi. Ñun ñëpp nag, amul yëre yëre olof ak yëre ñoom, ñun ñëpp. Lundi matériel bi dina fanaan si incha Allah. Mardi matin tey 7 heures war nañ commencé bu neexee Yàlla. Kon mooy képp koo xam ne yaa ngi ci guddi nabi, da nga bokk ci mbooloo mi, yéen ñëpp ñëw leen xëy si jàpp si liggéey bi, ak ku mu munti doon, ak ku mu munti doon. Même bu fekkee am na ñu koy defal, nañu jàpp ci liggéey bi mu gën a gaaw. Amuñu temps, 5 fan lañ am. Si 5 fan yooyu nag, toogaay amul, taxawaay amul. Normalement tente bi war nañ ko mën a taxawal, lu ma doon wax chaque jour laay wax, war nañ ko mën a taxawal ci benn fan. Te loolu mooy suñu yéen. Te Abdou Doumbouya bu ñëwee dina, cheikh bi dina ko wax léegi, benn tente bi dañ ko taxawal ci benn fan. Jour bi tente bi taxaw, jour boobu lay courant bi di wàcc incha Allah bu neexee Yàlla. Di wax rek compte rendu carte yi def nañ Cheikh Ibrahima, Mboul Kayel, Pout, dëkk yi nekk secteur boobu mi ngi sama kay, mi ngi ci kaw. Mais dëkk yooyu def nañ ko. Benn côté daal lañ deful, te yaa ñu ko fàttali keroog ba ñuy den Touba Peku, ba ñu génnee fii Sange lañ génnee côté Tassette bi, mais egguñu fële Xombol, egguñu Xombol. Muy suñu jigéen ñi nekk Xombol, incha Allah maa ngi xool suba nu ñuy defee ba carte ñooñu seen carte dem bu neexee Yàlla. Mais di leen wax rek, képp ku ci yoroon carte, ku ci yor daayira, sensibiliser ñëpp ñu la jege. Ku ci bokk daayira waxi noppi, ku ci bokk am mbooloo sa koñ, carte yi lu ko Cheikh Ibrahima bu ko kenn denc daru kër. Boo dëkkee ci koñ, kër ak kër dugg nga joxe carte, invitation la, kër boo dugg joxe fa carte. Ñun ñëpp la ñu woo, bàyyiñu kenn. Te aussi di wax rek, Thiès nañ teel a génn, parce que aussi ni ko Cheikh Ibrahima waxoon noonu lañ ko doxalee. Duñ ne kii yaay toog fii, duñ ne kii yaay toog fii. Ku ci njëkk a ñëw, foo ñëw toog baax na, mais ñu mujjee ñëw ba pare ñu toog di wutal place, duñ ko mën.
Ñu ngi ñaan Thiès waay yëpp ñu teel a génn. Ñu ngi sant ñëpp, di wax nag Cheikh Ibrahima compte rendu aussi ci presse bi, audio bi ñu joxoon, am na rajo yu koy dawal actuellement. Central mi ngi koy defal dawal, Dunia mi ngi koy defal, Best mi ngi koy dawal. Am nañu ay invitation yu fi def si diggante bi ci presse bi, am na yu des incha Allah le 11 la xaw ma ba ban date. Am na aussi yeneen yoo xam ne jour tente bi, jour bi ñu commencé tente lañ koy taxawal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Loolu daal la ma ciy sant, loolu ma ciy wax. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Rahmatullah, ñu ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di nuyu tamit yéen ñi ñuy seetaan, di leen wax rek ne dellusiwaat nañu ci guddi gi nga xam ne mooy guddi waa Thiès, di guddik yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di sant nag bu baax ñëpp ñi nga xam ne boobu ba léegi ñi ngi jàpp ci liggéey bi, Yàlla di ñu suturaal, ñu di ko doxal ni mu waree. Alaaji Pape Gueye ak Maam Wali, gàcce ngaalaama, ndax écho yi ma am vraiment neex na ma lool. Waaw, ma seede la loolu El Hadj, vraiment ay jàmbaar dëgg lañ. Waaw, vraiment ay jàmbaar lañ. Man dama ne su ma amul woon Maam Wali ak Pape Gueye fii Thiès, dinaa am problème lool, parce que lépp maa ko naroon yenu. Voilà, kon sant naa leen bu baax comme ni ko Pape waxee. Bu loolu weesoo nag, ñu ngi defaat appel rek, ñu ngi defaat appel si képp koo xam ne yaa ngi dëkk Thiès. Gàmmu gi gàmmu waa Thiès la, du gàmmu Iran Ndaw, gàmmu waa Thiès la. Kon waa Thiès, kaay leen ngeen jël seen gàmmu, ngeen doxal ko. Buñ liñ ci bëgg daal, bu ñu ko amee, Thiès moo koy jëriñoo. Kon nag waa Thiès yëpp ñu ngi leen di wax bés bi seen bés la, ngeen ñëw approprier ko. Su ko defee ngeen doxal ko ba mu rafet lool. Bu ñu jógee ci loolu, ñu ngi wax gars yi nag ne bés yi li ci des bëreetul. Su ma juumalee 4 fan la, juróomeelu fan bi ci la ñuy songu liggéey bi. Kon képp koo xam ne it bëgg ngaa am tiyaa bay taxaw ci guddi yonent bi, chance naka ngi nii, chance bu rëy. Waaw, nga xam ne loo ci def doo ko perte. Comme ni ñu ko Ibrahima waxee keroog bi ñu toogee bi, def nañu yéen ñi mos a jàpp ci gàmm gi yëpp, ku ci nekk na xool boppam ba xam ndax yokkul. Ku ci yokkul rek na yëkkati loo xam ne yokku ma. Kon nag occasion ngi nii bu rëy bu baax boo xam ne du la jural dara lu dul tiyaaba, nga ñëw jàpp ci liggéey bi. Ndax boo ñëwee, ah, di ñu fa fekk de, boo ñëwulee tamit di ñu fa bàyyi. Kon nag chance la boo xam ne am ngeen ko pour ngeen ñëw. Di wax ñi nga xam ne dañ daan ñëw ci promenade bi ne lépp la ñu fa daan def, Yàlla dimbale nañu ba Cheikh Ibrahima defal nañu lépp. Ku ñëw di nga ndékki, añ dana fa am, reer it dana fa am. Loolu mooy li nga xam ne Ibrahima defal nañu ko comme nañu ñu ko daan defalee, joxal ñu dépense bu doy sëkk ak lépp lu ci ànd. Su ko defee ñoom Ami Daabo, ñoom Maam Woli ak ñoom Taan Xadiba, ñoom ñi nga xam ne ñoo daan yor togg yi, danañu fa nekk ngir jox leen ngeen lekk. Liggéey bi it ku ci ñëw, xiif du la fa dal, mar du la fa dal, di nga fa lekk ba suur te di nga fa amee sa tiyaaba. Kon na ñëpp ñëw ci bés bi ñu song liggéey bi. Su ko defee ñu teel a pare, li ciy des ay réglage lay doon. Yàlla mun ñoo dimbale ba lépp lu ñu nar a dab te xamuñu ko, ñu mën koo teel a fànq. Kon na ñëpp ñëw ñu teel koo liggéey mu jeex. Su ko defee ñu mën a jàpp ci bés bi, mu nekk bés boo xam ne Yàlla nim ñu ci daan suturaale, incha Allah dinañu ko defal. Ñu ngi sant ñëpp daal, di gërëm ñëpp, di wax sama ñoom yaay maire, waaw, maire Fat Ndiaye, ñu ngi leen di sant bu baax. Ñun bu ñu leen gisee suñu xel day dal, ñun bu ñu leen gisee du ñu am benn tiitaange. Waaw, ndax yaay yi ñu sori, ñun yéen lañ leen di xoolee. Kon bu ñu leen gisee vraiment suñu xel day dal. Ñu dëgg ci nag sant leen bu baax. Tey bu leen neexoon ngeen toog di yeble, waaye du ngeen ko def mukk. Suñu gestoo rek gis leen, loolu lu ñuy neex la. Yàlla na leen Yàlla may wér, kàttanal leen ba saa ñu gestoo mun leen gis. Kontaan nañ ci lool, di leen ñaanal Yàlla ñu yegg ci bés ba ak jàmm. Te xam naa ne taxawaay ya ngeen daan def moom, incha Allah, comme ni ñu koy waxee rek, Yàlla leen Yàlla yombalal lépp, matal leen lépp ba ñu mën cee yegg ak jàmm. Xam naa ne Ibrahima dina ñëw ci loolu incha Allah. Kon ñu ngi sant ñëpp, di woo ñëpp nag, encore une fois ñu ngi woo ñëpp. Man de képp koo xam ne mos naa taxaw sa bés wala ma mos laa defal annonce, ah, bëgg naa nga ñëw ci sama bés bii de. Waaw, boo ci ñëwee daal dina ma neex lool. Soo ci ñëwul nag, boo ma wootee ne ma defal ma annonce, ah, il faut ñu décider nag. Kon maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, kon bu ko defee rek, ah, ñu santaat bu baax sunu grand bi nga xam ni moo yëkkati woon kàddoom léegi di soose, ñaanal ko sama borom defal ko tawféex.
Di ñaanalaat bu baax nag sunu sëriñ bu baax bii, Cheikh Ibrahima Badiane, sa borom gën koo dolli wér, gën koo dolli kattan, ba bis bi nga xam ni moom la ñu dëtmal, nga xam ne agsi na ba noppi. Li tax ñu di ko def muy cant ak ñaan, Yàlla nañ ci dajeek ngërëmal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu ko defee nag, man tamit maa ngi wax ni bépp daayira boo xamante ni Yàlla dogal na ma ñëwoon ci yow, jox la carte invitation, ñi ci biir dëkk bi ak ñi ci biti dëkk bi ak ñi nga xam ne tey samay soppe leen di samay wëllëre, maa ngi leen di fàttali bés bi le 20 bii di ñëw la, incha Allahu taala, fii ci promenade de Thiès. Waa maa ngi koy fàttali mbooleem daayira Maam Jaara yépp, di ko fàttali mbooleem daayira murit yi nga xam ni demoon naa ci ñoom wax leen bés bi. Maa ngi leen koy fàttali ñëpp le 20, incha Allahu taala, à partir de 17 heures rek, ñun ñëpp ñu ñëw, kenn ku ci nekk mën a am barab bu baax, ñëw mën faa toog teewlu la nga xam ni moom lañ fay def, ndax mbir la moo xamante ni ak jaamu Yàlla gënu koo rëy. Kon képp kum doon ci ñun nga bàyyi ko xel te xam ni boo ci ñëw na nga ci ñëw ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi, te fas ci li nga bëgg lépp, te xam ne bés bi àttan na ko, bañ cee ñëw ngir kenn. Waaye boo jugee ngir ñëw rek, na nga jug ñëw ngir Yàlla ak jëmmi yonent bi, ndax ki nga xam ne moo tax ñu tànt ko muy sallallahu alayhi wa sallam. Cheikhul Khadim nee na man lépp loo xamante ni gis ngeen ma am ko, lenn rek moo ma ko may, muy tagg yonent bi, muy matxu rabbi wa matxu xayra musallim xaadali jumlatal munaa nag bil xilaabi. Nee na tagg gi may tagg yonent bi moo ma wommatal ay xéewal. Kon bis ba ñu fas yéene faa tagg yonent bi, waxtaane ko, waxtaane ay sahabaam. Kon incha Allahu taala maa ngi koy fàttali ñëpp, di ñaan képp ko fa teew, Yàlla na nga ci dajeek ngërëmal yonent bi. Wa axiru daawaana, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi dellu santaat Yàlla bu baax a baax, julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag di ñaanal suñu soppe, suñu xarit, suñu sëriñ Ibrahima Badiane, Yàlla gën koo dëgëral, yal na ko Yàlla may wér, defal ñu ko, defal ko jullit yëpp si barke yonent bi. Bu bés ba kenn bañu manqué, yal nañ ko Yàlla defal. Appel bi nag yomb na ab woote. Dañ ne gàmmu bi waa Thiès ñoo ko moom, ñoom lañ ko jagleel, mais damay faral di wax ni gàmmu bi Sénégal gi yëpp ko bokk, ñun Sénégalais yi ñun, parce que barab bu nekk, barab bu nekk ou bien nit ku nekk am nga foo jaar ak Iran, am na fu mu la taxawale. Donc Thiès lañ ko organisé, waa Thiès lañ ko jaglele, mais Sénégal gi yëpp ko bokk. Donc Sénégalais yëpp, bu kenn dee indi benn représentant, mbooloo dana fa am. Loolu nag la ñuy ñaan nit ñi ñu ñëw teew si bés yi. Bés bi nag du bésu Iran moo ko initié, waaye nag guddi yonent bi ku si jàpp rek sa, comme ni ko sëñ bi waxee tout à l'heure, sa aajo dafay faju obligatoirement. Yal nañ ko Yàlla defal. Maa ngi siy wax ak Iran si bëccëg rek, ma ne ko xaw ma lan, mais nee na gàmm bi moom dafay faral di wax ne gàmm bi dina neex waaye dina metti. Tey laa ko naan gàmm bi waxuma neex yem si, waaye mbooloo kese, mbooloo dana fa am, te li ngi siy njort du si am bu soobee Yàlla yonent bi. Lenn rek mooy son problème, moo di gi nga gàmm ba nga xamante ne benn nit moo ko financé. Maa ngi siy waxtaan ak ay jigéen, wax naa ko barki démb rek, man leen gàmm bi de si li ma xam ou bien li ma yëg, kenn nit moo ko financé. Ñu ne kenn, ma ne leen waaw, Iran moo ko financé. Ñu ne ma bon bi Iran dafa tëdd si ay millions mbat ay milliards. Man leen ah, en tout cas man de dégguma ou bien gisuma ku ko jàppale si gàmm bi, gisuma ko te yëguma ko it. Ku ñëw indi enveloppe ne lii maa ko def si gàmm bi, mais lépp moom moo ko def. Donc kooku jar na dool, dañ koy dolli ñaan rek, waaye Yàlla gërëm na ko ba pare, Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mel ni di gërëm suñu ay collaborateurs, ku mel na Pape Gueye, comme ni ko Socé waxee léegi si Pape Gueye ak Mawoli, vraiment seen coono ñëpp ko sentir. Yàlla na Yàlla fay leen ñoom tam, parce que guddi ak bëccëg ku dul noppalu, guddi ak bëccëg yaa ngi xalaat sa organisation ni muy réussir. Nit kooku jar naa gërëm, jar naa ñaanal Yàlla pour que taxawaayam gën a taxaw.
Yàlla nañu ko Yàlla defal si barke yonent bi. Ñun daal ñu ngi woo ñëpp jour ba le 20 ñëw, mu ngi nii suñ kanam, le 20 mai, 5 heures na fa ñëpp a teew. Wax naa ko Iran si bëccëg, nee naa ko nag mënuñu réserver ay place. Ku ñëw rek yaa ku ñëw rek sa place fa nekk. Ku mujj nag yaa xam na ngay seet noo place woo, mais kenn du fa réserver ni place. Donc 5 heures, ku julli tàkkusaan rek mën nga ñëw si barab bi. Bu soobee Yàlla dinañ la teertu, dinañ la placé ba dootoo am looy regretter, incha Allah. Donc maa ngi delloo kàddu gi di ñaanal ñëpp jàmm, yàlla nañu Yàlla yóbbu si bés bi te ñun ñëpp ñu tal ko si barke yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di jiital nuyoo ci Cheikh Seydi Ibrahim, di ko ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, Yàlla bàyyi ko fi ci kanam, may ko wér ci barke yonent bi. Nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci kàddu gi. Defe naa ne loo doon wax ay weer, di wax ay fa, ba léegi nga naan ay fan, bon essi na. Dañuy soññ rek ñi nga xam ne ñoom la ñu joxoon carte yi, muy mbooloo yi, daayira yeeg mbootaay yëpp, ku si nekk rek la 20 ñu bëgg rek 5 heures ñu fekk fa ñëpp. Ndax Cheikh Seydi Ibrahim kat gàmmu gi dañ kaa jagleel waa Kees, jël alalam lépp def si. Kooku soxlawul kenn ku fa ñëw indil ko carte. Xam nga lan la soxla? Mbooloo mi nañu génn wuyu si yonent bi, ndax yonent bi rek moo woote. Comme que nag Mumbai la ñuy woote ci place ba muy fees, bon bu ñu fa wooteelee yonent bi kenn waru fa xaj. Ñoo ngi soññaat daayira yi, association yi, mbootaay yi, avec yi, képp ko nga xam ne rek yaa ngi wuyoo baatu ashadu an laa ilaha illallah rek, la 20 mooy rendez-vous bi ci promenade. Ñun ñëpp rek ñu bàyyi ko xel, rawatina quartier Malamine Senghor. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Muy jigéen ña nga xam ne ñoo soloon tenue ci sama programme ba, ñoom ñëpp nañ leen ko waxee woon, ku nekk jox la carte këroo kër. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen di ñaan Malamine Senghor, buntu dépôt, jàpp cité Pilo ba Balaabe, cité ouvrière, jaar Madina Fall, ñëpp daal ñoo ngi leen di woo, insha Allahu ñu ñëw fekk suñu si bés boobu. Képp kuy soppe, kuy am di jàmm, kuy wóolare, kuy mbokk rek, ñoo ngi lay woo si bés boobu nga ñëw fekkee si ko, insha Allahu. Yàlla na Yàlla may ñu fekkee ko, Yàlla may ñu ndam gu sedd guy si barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di ñaan Yàlla mu dolli ñu jàmm, dolli ñu sutura. Ñaan Yàlla li nga xam ne moom la ñu dëgmal di ko waajal ci ay réunion yu jege juróom-ñaar ba juróom-ñett, ba tey ñu yegg si, ñu ne li ci des ay 13 fan la. Kon nag ni ñu waroon a taxawee war na gën a yokk, ndax la borom téere ba wax na bi teg ci bi qadril kaddi takzibul maali, ci kemtalaay ni nga sonne noonu ngay jotee mbir yi nga xam ne moom nga bëgg a am. Mu nekk bis boo xam ne Cheikh Ibrahim moo ko tànn. La Cheikh Al Hadji Malick waxoon na benn guddi rek laa am di ci wax sama dëgg, muy gàmmu Tiwaawan. Sëñ Babacar ne gàmmu Ndar mooy sama gàmmu, waaye moom ginnaaw ñaari gàmmu kilifaam yooyu amul beneen bis bu ko féetee kaw pour bis bii nga xam ne moom lay defal yonent bi. Kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel ñëpp, rawatina fa nga xam ne ñun fa la ñu féetee muy Tiwaawan, dawaayir ya fa nekk yëpp ak mbootaay ya fa nekk yëpp, ndax kenn ku ne taxawal na sa bis, waxtaanal la ba nga bég, yëkkati enveloppe jox la. Ba si daayira bi ñu bokk muy daayira sob sëñ Babacar, jeudi bi passé rek bi ñuy joxe information yi, gis naa ñu dugal ko ci biir information yi, jàllale ko. Kon nag noonu la ñu koy yëgalee mboolem dawaayir yi nekk biir Tiwaawan yëpp ak mboolem ku fa nekk te di taxawu diine ak ñi nga xam ne sax bokkuñu ci diine Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak li wër Tiwaawan, rawatina it Tayba Njaay bi nga xam ne fa la daan nekk di leen tafsiral alquranul karim. Tey Tayba Njaay yëpp bu ñu ñëwoon rek tànt bi fees, te def na fa liggéey bu mag, liggéey bu yaatu, liggéey boo xam ne duñu ko fàtte mukk ba yowmal xiyaam, ndax ñun ba mu koy liggéey booba ñëwaguñ ci daara ji, waaye ñëw nañ ñu nettalil ñu ko, duñu fa dugg mukk ba génn fa te waxuñu liggéey bi nga xam ne moom la fa liggéey. Kon li wër Tayba Njaay yëpp nag, mboolem dëkk yu fa nekk rek, moo xam Ndoomoor la, Mbooro, Tayba Sanc, Baal Jóob, ba ca Daaru Xuddoos bi nga xam ne it ñoom itam ay soppeemang fa, ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal. Di ñaan it yéen site internet yi ngeen gën ci jàpp toujours, wala bis bu ne rek ngeen gën koo jàllale, ndax it yéen tim ni ngeen ko mën a jàllale fi mu mën a yegg ci seen loxo, Yàlla moo leen ko defal jamono bi. Kon loolu yëpp ngeen jàpp si, ñu ñaan ñëpp rek ñu taxaw. Waaw, ñaan ñëpp ñu taxaw, teel a ñëw, ni ko Pape waxee, ñu ñëw jàppale si ñi nga xam ne ñooy baas. Waaw, ku def li ngay def, ñëw jàpp ci ñi nga xam ne ñooy baas. Doonte ñoom Cheikh Ibrahim daa yëkkati alalam jox leen, waaye du tere ñu ñëw jàppale leen, ndax kuñ daan may 10 fan, ren nga am 5 fan yoo xam ne dafay xat. Kon il faut que ñëpp jàpp si. Kon yal na Yàlla dolli ci ndam, Yàlla dolli ci sutura. Ñi ciy def ñaan nag, ku ci julli rek di ci def ñaan, incha Allahu rabbi. Am na dog bu mu ñu joxoon nañu baax na, ñu koy def rek, mu ne: "Inna haulaai dayf fala tafdaxuni." Heure bu ñu jullee rek, ñun tim ñu koy defal, def ko ci bis bi, Yàlla def ci ndam, def ci sutura. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakatuhu.
Alhamdulillahi hamdan yuwaafiu niamahu wa yukaafiu maziduhu, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokk jullit yi, ñu ngi leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi ñu Yàlla boole, muy assalaamu aleykum wa rahmatullah. Di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla defal tawfiq ak taysiir, Yàlla jàppal ñu ci zahir, waaye Yàlla jàppal ñu it ci baatin. Nuyu Xaaji Ibrahim, ziyaara ko bu baax a baax, nuyu ñi ñu daan bokkal jotaay bi yépp, waaye sepp ci Pape Gueye rek, fa dëgg Yàlla moom du ñu noppal moom, fa dëgg Yàlla. Mais it ñàkk noppal gi it, li ci neex mooy dafay nekk ak ñun ci terrain bi. Waaw, bu ñu joxee rendez-vous, moom moo fay jiitu. Bu ñu dikkee fa lañ koy fekk, bu ñu demit fa lañ koy bàyyi. Moom ak soxna Maam Wali, moom it fa dëgg Yàlla ko jàmbaare la. Grand sëriñ it jàmbaar la. Léeg-léeg ma tooñ ko ni ko ay activité moo koy ëpp doole, te it ala kulli xaalin noonu lay demee, waaye teewul it fa dëgg Yàlla moom it ni ki noonu. Léeg-léeg Pape di ko tooñ, day génne ci poche am ni ma: "Oustaz, am lii, paas ci." Ma ne ko, bu ma nee ko am naa paas, bu ni ma: "Déedéet, téyel nga paas ci rek." Fa dëgg Yàlla, kon it loolu it dafay nekk koo xamante ni bii ku am ambition la ci yëf yi. Kon li ci des mooy ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla mottali, ndax li ñu engagé wu woon ñu ngi ci. Waxoon nañu kenn ku nekk ci ñun, ci ni ma ko jàppee, mi kenn ku nekk ci côté ba nga xam ni fa nga mane, kenn ku ci nekk ci côté ba nga xam ni fa nga mane, da nga jëloon sa engagement. Alhamdulilahi rabbil alamin, engagement yi ñu ngi ci. Léegi nag dañuy xaar Yàlla, dañuy xaar Yàlla mu ñëw te am ci yaakaar. Waaw, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy wax ni bu ngeen di ñaan Yàlla, da ngeen di am yaqiin ni li ngeen koy ñaan da leen koy nangul. Parce que it mbër may bëri ji ca làmba ji, bu ko leereen day daanu, jarut muy dem. Déedéet, jaru ko. Moom bu mu dugg ci arène bi, bu mu takk ngemb, waaye ba muy dem nag, yaqiin la am ni ki mu war a dajeel muy adversaire am mënal na ko dara. Ñun nag amuñu adversaire, déedéet, amuñu adversaire. Yonte Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam la ñu ànd ak Xaaji Ibrahim di ko liggéeyal ci bésu boppam. Bu ko defee kon li ñu ciy def rek mooy yëf yi yëfu Yàlla la. Man programme bu may déglu noonu lay def, maanaam Yàlla daal yëf yi yaa ko moom. Bu jagee yow la jagal, bu yàqut yaa yàq sa yëf, te Yàlla du yàq yëfam, parce que Yàlla du yàq. Kon nag li oustaz wax léegi rek mooy ñaan Yàlla nag, waaw, Yàlla mottalil ñu, parce que li ci des bareetul. Kon yàlla nañ ko fekkeek sago, bañ a yuqat rek, bañ a yuqat, waaw, bañ a tayalit, xam ni mbir jihaat bu ñu koy wax, baatu jihaat li muy firi ci arab mooy coono, mooy coono. Fala tahinu fi ibtigaai alqawmi fa in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun. Lenn rek la différencier ak ñoom, wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Kon bu ñu dee sonn di organiser bés boo xamante ni bii bésu Yàlla la, mais suñu junniy nawlee ngi sonn di organiser leneen lu dul Yàlla, te coono bu ñuy daj ñoom it boobu la ñuy daj. Yàlla ni waaye yéen yaakaar ngeen ci Yàlla ñoom lu ñu yaakaarul. Xam nga koo xamante ni bii moom Yàlla ngay yaakaar ba fay la. Waaw, mais kii moom lu muy ut lay am. Mu ngay organiser ay soirée, mu ngay woo xëj na nitu àdduna mu dikk animeel ko ko, ñu ngi koy def naan nangam ngay fay. Léegi dem nañu ba tagg yonent bi sax alayhi salaatu wasalaam, am na ñu ciy louer ay salon di ko daggal ay billets pour dugg. Waaw, mais yooyu yëpp man damaa jàpp ni caaxaan la rek. Jaamu Yàlla moom amul fay. Bu ñu noddee ci jàkka ji, ku mën a ñëw julli si, mën a ñëw julli si. Sama génn góor daf ma daan wax naan maa liy maye àjjana dañu koy maye, waaye liy yóbbu nit sawara dañu koy jaay ba kuy bukkente. Léeg-léeg nga dégg ñu ni place limitée, am benn Ousseynou mu amam xel dikk jënd billet yëpp, bu ko jëndee benn 100 000, léegi di ko bukkee benn 150 000. Te loolu lépp nag yaa ngi koy def foo xamante ni bii du Yàlla. Waaw, ndegam ñooñu ñoo mën a sodd nag fa dëgg Yàlla. Waaw, wa tarjuuna min Allahi maa laa yarjuun. Te yow mi nga xam ne yaay sonnal Yàlla, li nga yaakaar ñee yaakaaruñu ko. Kon nag fa tabaarakallah, yal nañu Yàlla defal tawfiq, yal nañu Yàlla sàmm, sàmmal ñu. Waaw, Yàlla sàmm ñu te Yàlla sàmmal ñu. Li mu ñuy sàmm Mooy yal nañu Yàlla sàmm ba benn ndog-ndog du am. Yal nañu Yàlla sàmmalit ba ñu yegg ci sago, incha Allah, def ko nu raw nañ ko daan defee, te yaakaar ci Yàlla ci barke ñi ñu ko tudde, muy yonent bi ak ñeenti saxaabaam yi, ak barke suñu maam Ibrahima alayhi salaam, ak soxnaam sa di sayyidatuna Sarata. Yal na Yàlla mottali lépp. Di jéggalu keroog altine, dama dem bay génn ci daara ji, am ay gan yu bari ñoo xam ñuy wax mu tëw a dakk rek. Dal nañu fan yëpp parce que ñu war a def enregistrement, mu dem bay génn ay gan egsi. Waaye Pape woo na ma 10 appel, mu jëg dañ ne ma: sëñ bi, xam nga nu ñuy def, ñun nañ la bàyyi, ñii ñoo la gën a soxla. Ma ne ko waaw kay, jërëjëf. Waaye kon loolu it fa dëgg Yàlla dafay wane ni moom ku am détermination la. Yal na Yàlla jàppal ko, ndax it loolu mooy sawarloo nit fa dëgg Yàlla. Ñaanal ñi fi jaar, ñi fi jot jaar ñëpp. Defe naa it incha Allah alxamis ak jàmm mooy programme Adama. Waaw, Adama fa dëgg Yàlla moom dafa ni Ibrahim la bàyyile boppam, parce que moom cofeelam ci moom moo toll noonu. Yal na Yàlla mottalil ko lépp, Yàlla jàppal ko mu jaar fa mu daan jaar wala fu ko raw. Kon di jéggalu Yàlla, di leen jéggalu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant suñu ñaari waajur, delluwaat sant suñu borom kër mi ñu yombal dem ak dikk bi. Di wax ne ñun ci wàllu togg bi lu ñu féete, joxe carte yi moom joxe nañu carte yëpp. Xanaa di woo waa daayira Soppee na bi, Seta Lamine Som, daayira yu ñu wër yëpp daal ñu ngi leen di woo. Daayira yu ñu daan wuyu si rek tu ñu dem yóbbu leen carte, ñu ngi leen di woo ñu ñëw wuyu si ñu. Te di wax tamit ne ñun ci wàllu togg bi lu ñu kii, li ma waxoon keroog ne Ibrahima Badiane moom def na wàllam yëpp, li ñu ko laajoon jox nañu ko, muy ndugg beeg soble beeg pombiteer beeg macaroni beeg lépp daal luy dem ci togg moom jox nañu ko. Ñun ñoo ci des. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci kattanam ak magam, Yàlla nañu may fekkee ak tal ba lépp lu ñu yéene ñun tamit Yàlla may ñu ñu def ko, may ñu xol bu oyof, ndax kuy woo ay mbooloo il faut nga am xol bu oyof ba ku ñëw nga mun ko dégg, surtout maa joxe lekk. Joxe lekk boo fireeku rek sa kanam oyof ak lekk bi lu mu neex neex fa lañ la koy wàccal. Kon Yàlla nañu Yàlla may dal, may ñu kanam bu oyof, may ñu ñuy ree rek ba koo xamee ne su bëggul añ sax bu gisee kanam yi rek sa war a añ. Ndax yonent bee ko moom, mbirum yonent bi, mbirum yonent bi il force nga firee ko. Kon Yàlla nañu Yàlla may firee ko, may ñu dal ci kattanam ak màggaayam ba fi mu daan jaar. Man ne naa bis bi Ibrahima moomu ko, ñun ñoo ko moom. Ndax tey bu yëf yee paase fu ñu romb nit da lay nuyu sax yow doo ko xam, mu ne pourtant soxna sa keroog yaa ma joxoon palaat bi ñu lekk bu suur nga jox ñu ko kii. Loolu sag la ci ñun. Te ku ñu ko may muy Ibrahima Badiane. Kon nag Yàlla ñu Yàlla may fekke ak tal, Yàlla may ko gudd fan gu ànd ak wér, dolli wéram ci kattanam ak màggaayam. Di woo ñëpp, sama mbokku jigéen, di woo ñëpp. Mère Khadiba, mère Khadiba waroon na ñëw tey, dafa dem réunion moo tax ñëwul, ak ñoom Aminta Diallo ñëpp. Mën naa sama kii ñëpp a ngi toog di xaar. Incha Allah mardi le 16, ku romb di nga ndékki, ku romb di nga añ, ku romb di nga reer, incha Allahu rabbi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi fi toog, maa ngi leen di nuyu, di jox ku nekk wàccuwaayam, di teg yëpp ci nuyoo bi ci loxo sunu cheikh. Ñu fekkee bés bi ak jàmm, Yàlla defal ñu ci lu kawe sunu njort ci barke Nabil Moustapha sallallahu alayhi wa sallam mi ñu yow mi ñu tuddee bés bi ak sahabaay. Maa ngi ciy woo sama mbokk sage-femme yi, di woo ñëpp nekk ci corps de santé yi, di ci woo daayira yi, waa soppey l'islam, association union yaay daayira yi, waa soppey nabi. Ñu ngi woo ñëpp, relais yeeg ñëpp ñu ngi leen di woo. Képp koo xam ne daal yaa ngi safoo Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sang-sang yi, ñu ngi lay woo ci bés bi, ndax bés bi sunu bés la. Ñoo ngi woo ñëpp. Wasalaam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Oustaz Iran Ndao, Yàlla na fi yàgg te wér. Ñuy kontaan tamit ci daje bi ñu dajewaat tey jii di préparer sunu gàmm gi. Macha Allah, comme ni ko nit ñi waxee rek, gàmmu Cees la, nekkatul da kii gàmmu Oustaz Iran Ndao. Gàmm gi ñun ñoo ko moom. Yàlla dogal na nag boobu ba léegi ñu ngi koy préparer ba fi mu ne ni li ci des bareetul. Kon dañuy rappelé waat nit ñi rek, di yónnee waat invitation yi, di wax ni ñëpp ñu ngi leen di invité waat, di leen xamal ne nag gàmm gi ku yeex du am foo toog.
Parce que ren dañoo innové, innovation ci jàng yi, innovation ci togg yi. Waaw, comme niñ ko waxee rek, ku yéex doo ñëwee doo am foo toog. Macha Allah, gàmm gi daan na neex nag, waaye ren lay dàq, incha Allah rabbi. Kon nag yéen ñëpp ñoo ngi leen di woo, bàyyiwuñu kenn. Waa Thiès yëpp ñoo ngi leen di woo, ñoo ngi woo daayira yi, di woo groupement de famille, comme ni ma ko waxee, suñu mbokk kii bàjjanu gox yi, bàyyiwuñu kenn. Képp kuy autorité ñu ngi lay woo ci sunu bés bi. Waaw kay, ñaan Yàlla nag fekkeek jàmm ak tal. Merci beaucoup.
Salaamaaleykum. Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di leen fàttali sunu bis bi rek le 20 mai, di leen xamal ne ñoo ngi woon ci préparation yi. Préparation yi moo waral sax suñu retard bii nii, mais Yàlla baax na ba fekk nañ réunion bi sax, ñu wartoon naan du ma ko fekkee. Di continuer di woo ñëpp rek, waa Thiès gépp, sama mbokku techniciens yi, animateurs yi, ñëpp woo nañ leen. Di fàttali nit ñi tamit ne carte yi, ku am carte ak ku amul carte ñoo yem. Carte yi moom dañ kaa soññee rek, dañ ko def di soññee rek, waaye du ku am carte mooy ñëw, ku amul carte doo am place, wala ku am carte ku amul carte moom ñoo yem ci jàng yi. Ku ñëw rek yaa ngi ci biir. Loolu daal la ñu amoon ci lu ñu leen di fàttali, di woo ñëpp, képp koo xamante ni yaa ngi ci biir Thiès wala nekkoo biir Thiès rek, jàppal ni jàngee say jàng la, te boo ñëwee amul carte nga yor, yoroo carte, fii ngay toog, doo toog fii, loolu yëpp amul ci jàng yi. Ñu ngi ñaan daal ñëpp nañu ñëw, teel a ñëw, teel a tàmbali, ndax jàng yi 18 heures lay tàmbali. 18 heures daal bëgg nañ ñëpp ñëw ñu tàmbali suñuy jàng, incha Allah. Ñu ngi ñaanal ñëpp fekke ak tal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaam. Waaw, loolu daa mel ni moom laa tàmbalee. Nee naa sonorisation bi maa ngi ci préparation yi, moo ma tax a tardé nii, ndax dama doon am baaful yi ma doon defar nii dem ba léegi ci laa nekk, ma doon dolli, mais daanaka moom pare nañ ba pare, waaye nu mu gën a baaxee rek, nu mu gën a ñoŋee fii ba keroog ñu fay àgg moom duñ teggi suñ tànk, incha Allah. Waaw, loolu daal ci lañ nekk rek. Ñu toll nii amatuñ programme moom, tant que bii jàllul moom programme daanaka amatuñu ko. Soobee Yàlla moom ñu ngi ci daal, te dinañ ci am lu kawe suñ njort, incha Allah.
Mbooloo mi ñoo ngi ziar ñëpp, di baloo ak ñëpp, di jégalu ñëpp tam ci wuute yi ñuy am ci réunion yi, mais changé wul dara suñu position, changé wul dara tamit suñu décision. Iran, dinaa la wax benn affaire tey. Man Abdoulaye tudd, sant Doumbouya, di bambara pire. Joor mi Yàlla moo ñu boole depuis ñu nekk xale, bi ñuy xamante 7 ans la ñu am, ba tey ñi ngi ànd. Première année bi ñuy njëkk a ñëw sa gàmmu gi, saret lañ yor, fasu xonq, ma koy woman, ñu ciy teg see di ko jëlee place joor di ko indi. Ñun bu ñu yokkoo xam nañu, bu ñu yokkuwul xam nañu. Loolu du affaire bi, affaire bi yow la. Parce que nit bu fekkee dafa am décision bu muy jël sa diggante ak moom, muy contrat bu muy remplir tout le temps, su la Yàlla booleeg moom da ngay xam ban taxawaay ngay am si moom. Barke Nabil Moustapha, du affaire gàmmu gi. Laajal joor, joor amul benn bis bu ñuy xëy sooba ngoon te du ma woo wax ma affaire gàmmu gi, nañ def nii, nañ def nii, nañ def nii. Amul benn bis nag. Maa ngi woon côté Nguñaan si àll bi noonu di dajale ay bagages, di ramasser, di ñëw. Keroog bi may dugg ci daanaka timis jot na. Pape Gueye mii doon nañ ci déggoo. Dalalal sa xel. Mën naa ne Thiès fii programme yu mag yëpp man ak joor mi ñoo koy defar yëpp. Te suñ borom dimbali nañu tamit ci dara. Suñu borom dimbali nañu tamit liggéey bi ñuy liggéey nii, am nañ ci taxawaay boo xam ne Yàlla mi ngi ciy defal sutura. Sutura boobu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci bis bi. Teraanga boobu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci bis bi. Réussite boobu Yàlla nañ ko Yàlla defal ci bis bi. Am nañu volonté bi, suñu xol ëpp na loolu. Waaye nag Yàlla mi nga xam ne moom mooy defar, Yàlla na Yàlla defar bis bi. Loolu daal ñoo ngi koy ñaan suñu borom, di ko ñaan képp ku am kurus te mën a ñaan tamit, nga ñaanal ñu ci bis bi ba bis bi taxaw. Parce que Iran nee na dina metti mais dina neex. Man sama GIE lu mettee neex la tudd, Doumbia Service. Kon affaire bi du hasard. Yàlla nañu Yàlla dolli sutura. Yàlla na Yàlla defar bis bi bi jaay Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bi nga xam ne moo di Jàmm ji info.
Mbokk yi, man El Hadj Abou Bilal Koutia Du ma rate benn yoon Jàmm ji info, xibaaru banlieue bi ak xibaaru Sénégal. Su ma ci bëggee xam lu ma leer, damay dem tàppe cliquer abonné ci Jàmm ji info. Jàmm ji info daal, nopp dalutina ci jàmm la, nopp dalutina ci jàmm, bët gis jàmm, nopp dégg jàmm, gémmiñ wax jàmm. Ci Jàmm ji info ko koy amee. Abonné leen pour.